Say dàll dafa séenee daw, ndax journal bi tey dina bari waxi police ak waxi tribunal. Sénégalais yi fi mu ne boo nee tribunal rek seen xel yëpp dem ci viol, waaye tey kaa yi fi xew du viol, ndax muus mee violé jinax ji wala jinax ji provoqué muus mi, lool suñu yoon nekk ci. Ah, grand, loolu suñu yoon nekk ci de. Ok, li suñu yoon nekk mi ngi xewee ci tribunal lu ma neex def. Ubbil sikkim yéenekaay, ñu fekk fa benn séeréer bu tudd Ngóor. Ngóor moo doon xuloo ak benn joola. Joola bi daal di dem police, daal di porter plainte Ngóor. Commissaire u pël bi daal leen di convoqué, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, commissaire u pël bi daal di laaj joolaa bi ne ko la moo leen jotale. Joolaa bi ne ko man ak Ngóor ñoo bokk kër, waaye heure bu ñuy xuloo daf naa ma dangaa dof, ta dof bi may wax neexuma. Commissaire u pël bi daal di laaj Ngóor ne ko la moo tax nga naa ko daa dof? Ngóor ne ko commissaire, kii dafa dof, soo ko weddee ne ko mu dem suñu kër xool ma fa ba xam maa ngi fa wala déet rek. Joolaa bi tëb nar a génn tribunal bi. Commissaire bi ne ko foo jëm? Joolaa bi ne ko kër ñoom Ngóor laa jëm, xool ko fa ba xam mooy fa wala déet rek. Commissaire rek commissaire bi reetaan ne ko yow neexul ba neexul, waaye li la Ngóor di wax dëgg la, dangaa dof, ndax li nga nar a passé di dem ko ñoom Ngóor, boo ko woowee téléphone di nga xam ba xam moo ngi seen kër wala déet. Ma ne ko ñoom ñetti moom du ma ci dugg ndax ay kan lañ, waaye bu ñu ne woon dëkk bu nekk na génnee li gën a bari ci dëkkam, xam naa ni mbalitu sénégalais yi moom guinéen yi ñoo fay ëpp. Li ko waral mooy guinéen bi nga xam ne jàng métier pendant une semaine daan na day béri ubbi salon de coiffure. Premier client bi mu njëkk a am njaago la. Njaago bi ñëw toog, guinéen bi ne ko looy watu? Njaago bi ne ko dabala. Guinéen bi midi ba 23 heures muy wat njaago bi. Njaago bi pare ne ko aal ma seetu ma xool ba xam sa wat bi rafet na. Guinéen bi tàmbalee jooy. Man nag li ma jaaxal nag mooy lan la guinéen bi war a jooy? Ah, lan la guinéen bi war a jooy sax? Pardon grand, guinéen bi lan la war a jooy? Wax nga dëgg de. Pardon yaay booy, xamul guinéen bi lu mu war a jooy de. Ok, ah ok, peut-être da ngaa xuuf. Ok, xam naa loolu la. Kii jooy ba léegi noppeegul, mi ngi ci biir journal bi. Ubbi testeur yéenekaay, ñu fekk fa benn xale bu jigéen bu tudd Eva. Eva dafa boo doomam daay dugg ci tata 43 bi jëm buntu Pikine. Bi muy dem ba ci yàgg, receveur bi xool ko ne ko soxna si neexul ba neexul, waaye sa doom ci ñaaw na. Eva loolu daal di koy naqari, mu geer su yem ci police Caaroy bi. Eva daal di dugg ci police bi ngir porter plainte ki nga xam ne moo di receveur bi. Bi mu duggee daje gardien bi, gardien bi ne ko koy seet. Eva expliqué ko problème bi. Gardien bi ne ko ko koy waroo ko baal, duggal nga porter ko plainte, waaye bala ngaa dugg alma ma teel sa golo gu ndaw gi nga boot. Mu ne ko alma ma teel sa golo gu ndaw gi nga boot, ndax golo di dugg ci biir police bi. Waaye bala ñoo jeexal journal bi, dañ leen di wax li nga xam ne moo ci gën a fës, muy waa ji nga xam ne dañu koy forcer may ko jabar. Biñ ko mayee jabar pendant 3 mois, jabar ji ñëw. Ñi nga xam ne ñoo doon indi jabar ji doon way lu way wi seet bi: bul door, bul saaga américain, eh